Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di siyaarewaat bu baax. Man la seen mbokk Sëriñ Xaadim. Waa di leen jox lu am solo loo xam ne nii ci bagage yi mag ñi la bokk rek, di leen ko laabiire soppe yi ak xarit yi ak képp koo xam ni da ngaa yore doom jigéen joo xam ne day jàng, nga xaw a am ci moom ak ragal, bëgg mu sàmm ba maanaam kenn du mën a joteeg moom, maanaam kenn du ko mën a tëddee, maanaam ci waxin, ngeen baal ma ci waxin, maanaam du mën a kenn du mën a am ak moom doom fekk amul borom kër. Da ngeen di wut gënn goo xam ne dañ koo dëbbee ba mu bënn. Bu gënn gi bënnee nga xam ne kenn dootu ko dëbbee, dañ koo jël teg ko noonu. Ngeen jël ko, ngeen dagg ci benn bant, tari ci ñetti faatiya, jël ko takkal ko ko. Ci kàttanu Yàlla, insha Allah taala, du mën a am ak kenn doom fekk amul borom kër ba tekki ko, insha Allahu taala. Fekk mi ngi ci ndiggam, kenn góor du mën a seq ak moom. Ñu ngi leen koy laabire. Man la seen mbokk Sëriñ Xaadim borom biral. Jërë ngeen jëf.